Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bu Soko ah.
Waaw, Soko la. No stress.
Ça va, ça va.
Ça va très bien. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Jaajëf waay, man la sa grand frère nag bu la yàgg nag si.
Aha, tur bi naka la?
Man maay Kumba, Kumba Ndiaye.
Kumba Ndiaye.
Gumba, Gumba, Gumba.
Ah, Gumba Ndiaye la. Man pour man sa jigéen la, Kumba Ndiaye. Gumba, Gumba.
Non, Gumba kii Gumba. Waaw, Gumba Ndiaye, waaw.
Dëgg la.
Maa ngi sa mag, di magu mbay si, di magu mati. Yaa ngi si jàmm? Yàlla xam na ni yàgg naa.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yàgg naa laa siiwul, yàgg naa laa topp.
Dëgg la.
Xam naa ni Faramareen nga, ndax li ma xam ni Faramareen nga, yàgg ngaa défendre Wally, yàgg ngaa défendre ku ci Wally, ndax yàgg naa laa suivre.
Dëgg la.
Mais àddina amul solo, àddina daa war di rafet toujours, ndax nit ki moom it bu nekkee sa frère, nekk sa mag, pour man war naa mën a waxtaan ak yow, ñaan la, xam nga, yow nga bàyyi lépp si suuf, ndax yow boo xasee mbay si wala nga wax Amady Badiane dara, mel na ni Wally nga ko wax, mel na ni man mi nga ko wax, mel na ni yow sa bopp nga ko wax, ndax àddina képp xam nañ yow Faramareen nga, ndax Wally rek nga topp. Allo.
Maa ngi lay dégg.
Waaw, te yow nit ku baax nga, nit ku dëggu nga, nit ku am personnalité nga. Parce que Serigne Bamba, dama lay suivre yow, Yàlla mi ci xam na ko.
Dëgg la.
Yàgg naa bind yow pour am sa numéro, barke Mouhamed, ndax man Yàllaa def benn affaire si man. Man Wally ku ko bëgg wala képp ku koy topp ku nekk wala képp ku ma gis ni kii dafa dëggu ci moom, kooku damay fexe am numéro am, damay fexe di ko message, damay fexe di dégganteeg moom. Jour bi ma la njëkkee suivre mooy jour bi ngay waxanteeg Thierno Gadiaga. Yaa ma dégg? Jour Laa jour boobu laa doon laajte sa numéro depuis boobu ba tey.
Maa ngi dégg.
Te vraiment xamewuma la yow lu bon, xamewuma la yëpp lu ñaaw, ndax sa dëgg rek moom ngay nekk. Nga baal ma nag fii këru géwél la, dégg nga? Nga baal.
Waaw, bëri na bruit moom, bëri na bruit trop. Moo tax maa ngi déglu rek pour dégg li ngay wax.
Waaw, jabaru bees ma mooy bari wax. Yaa ma dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Ma lay ñaan, ma lay ñaan, ma lay ñaan entre frère, entre koo xam ne yéen a bokk kër gi, kër gi ngeen ne, nga bàyyi mu sedd. Maa la ko ñaan ba.
Xam nga man luy sama problème, man su ma tooñee gumba gumaan, man su ma tooñee doomu aadama dama koy baalu.
Waaw.
Man ku ma tooñ baalu ma, ma jéggal la, ma bàyyi lépp, aw ma problème. Mais xam nga lu may bañ?
Waaw.
Maanaam nit di ma menacer, man di ma jaay doole, te Mbaye Sy Ndiaye loolu la ma def.
Ok.
Def ma menacer, jaay ma doole.
Man Yàlla xam na ne sax yëguma sax seen problème. Dafa am ku ne France ku ma bind, bi ma yeewoo laa gis message am, munu ma Soko mi ngi live di saaga Mbaye Sy, saaga sa yaay. Ma ne ko ah, Soko de loolu waru ko def, ndax Soko moom xam na ne moom Mbaye Sy ñoo bokk yaay, moo ko Amady ñoo bokk yaay, ndax ñoom ñoo bokk fi nga xam ne ni moom lañ bëgg. Parce que Serigne Bamba si laa ko laaj moom, ma ne ko yow ndax am nga numéro Soko? Mun ma noo, yoruma numéro. Si laa dugg yow sa TikTok, yow demandé la booba yow yaa ngi def live léegi-léegi la ñu même pas 20 minutes, maa ngi demandé pour bëgg a dugg. Ab certain nga wax sax, mais mënumaa dugg ci yow. Si laa jékki-jékki gis benn femme buy wax Linguère xaw ma muy wax.
Wax na ma ko, wax na ma ko, ma ne ko jox ko numéro bi, man maa ngi ko jox ko.
Waaw, voilà, muy wax ci wax yi nice. Si laa ne xaar ma demandé kii, si laa demandé kooku nag far Yàlla def lii am. Yaa ma dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Mbaye Sy, ma wax la benn affaire. Mbaye Sy sama rakk la, sa frère la. Mbaye Sy xolam dara newu ci. Ñoo bokk ndey ak baay man ak moom. Damay wax dëgg rek te Yàlla tax, ndax sama rakk la, waaye nag du ma taxit.
Xam nga man ñaata at laa xam Mbaye Sy Ndiaye?
Fayda wala may wax loo xam ne nii.
Gumanta.
May wax loo xam ne nii.
Gumanta. Mbaye Sy.
Waaw.
Oumou Sow moo tax ma xam ko. Depuis 2019 ba léegi.
Man damay wax téléphone.
Depuis 2019 la ma ko Oumou Sow présenté en personne. Muy def tournage u clip. Keroog clip bi.
Waaw, Oumou Sow mi ngi foon démb.
Keroog clip bi ci boppam, xam nga kan moo ko réalisé? Amady Badiane. Moom moo réalisé clip boobu. Te mu ma fekk Sénégal, ma nekk di vacances. Oumou sama nit la. Ku ko mas a jox cër laa. Mais geste bi mu def barki Démbo Ndiaye, ma gis ko ci seenu Waali. Xam nga Waali bu demee ba xëcc Amady, ba xëcc Mbaye Sy Ndiaye ne ko ñëwal taxaw, taxawal te nga wax ak Njole li muy way def ko aawul, nga bàyyi ay sëñ Fallou yi ngay woow ak sëñ Bamba yi ngay woow ak yooyu ci soirée bi, te nga wuyu Njole taa. Du dëgg. Léegi Amady Badiane, Sakura Waali, sama boy bi nekk fii Modou Mbalo, kooku sax wérul, léeg-léeg da doon tux di naan di mànd ak yooyu, maa ko tax ba mu génn ci yooyu yëpp. Man maa ko bàyyiloo mandi. Waaw, dama koy toppatoo, dof la, artiste la, may xamul boppam. Modou Mbalo. Mu dem ca soirée ba, Amady Badiane téye ko. Xam nga kan moo téye Oumou Sow keroog? Du Mbaye Sy Ndiaye de. Mbaye Sy Ndiaye, Oumou Sow woo na ma léegi avant may live, mu ñaan ma njëkk ne ma bul wax ci Mbaye Sy Ndiaye, baalal Mbaye Sy Ndiaye. Mais waxul ma ma baal Amady Badiane. Amady moo téye Oumou Sow foofu, téye fa Njole taa ba noppi, téye Daam Seen ak Daam Seen nu mu mel ak Maria Seen muy sa bigé ni mu ko bëggee Daam Seen. Amady moo leen téye.
Léegi mën naa la benn affaire tey loo xam ne yow xamoo ko woon, ma wax ma leeraloo ko tey. Xam nga man c'est des fois sax du ma bëgg sax di woo ni yéen, ndax nga baal ma, ndax yéen da ngeen ay sérieux waale nit ñi dama.
Waaw, des fois moom, non, si c'est nécessaire moom dañ koy def moom pour leeral Sénégalais yi.
Voilà, waaw.
Du ñëpp nag la ñuy enregistré nag.
Waaw, amul problème, garaawul.
Mais yow moom enregistré wuñ la, waaye yaa ngi direct.
Waaw. Ah bon?
Kenn enregistré wuloo la kay, mais yaa ngi direct.
Waaw, amul problème.
Ndax man maa ngi direct, man dama sincère.
Direct boobu sax man yëguma ko woon, mais léegi dama bëgg a xamal ni la benn affaire ci Mbaye Sy.
Waaw.
Mbaye Sy sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Dégg naa.
Dama dégg yow Mbaye Sy, yow Mbaye Sy, yow sa frère la, yéen a bokk yaay. Amady Badiane sa frère la, yow yéen a bokk yaay, yéen a bokk groupe. Yow Waly rek ay topp, kenn ñoru la ku dul Waly, ndax yàgg Yàgg naa la suivre ngay.
Loolu moom dëgg la moom. Loolu moom am na.
Yàgg naa ngay wax ci Waly, yàgg naa la suivre ngay défendre Waly. Léegi nag booy défendre Waly, da nga ci boole waale waa këram. Yaa ma dégg?
Maa ngi lay dégg.
Léegi nag yow, léegi nag man ma leeralal la, ma leerale rek ñiy déglu. Waly bu njëkk ba, kaw seenam da doon jaxasoo, ku ne doon yéeg, ku ne doon yéeg. Yaa ma dégg?
Waaw.
Loolu indi woon problème am moo buuse après.
Waaw, buuse këcca.
Parce que waaw, parce que lu tax mu indi woon problème bi après, man mii dama doon dem kër Waly du ko kaas, du ko sab ca kaw seen comme marché. Gars yi dañuy yéeg nangam ak nangam, te yow fi nga tollee saa yi nii, sa kaw seen dafa war a jaar yoon. Gars yi seetaan da nga leen war a jox lu leer te set te am affaire professionnel.
Waaw, Amady Badiane kii sax Mbaye Sy Ndiaye loolu la wax, nee na Waly Seck moo wax ñu téye nit ñi. Loolu la ma wax de.
Waa, xaaral rek, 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 xaaral rek. Yow sa bopp yow.
Waaw.
Yow Waly nga bëgg, mais woo sa bopp xamoon nga ni bu njëkk ba Waly kaw seenam comme marché asal wala marché nit ñi dañ daan yéeg tout le temps.
Waaw, loolu am na.
Waaw, léegi nag nit ki nag boo ko bëggee da nga koy tegal, da nga leen ni wax, xam nga li nga xam ne ni moom la peuple bi bëgg. Xam nga li peuple bëgg, ki ngay seetaan wala ki ngay fréquenté day bëgg moom it ki muy fréquenté di def lu jaar yoon, lu set. Yaa ngi dégg? Ba ku koy seetaan xolam di sedd.
Loolu am na.
Kon maanaam daal da nga bëgg a wax ni su ma déggee ku Gumba Anta.
Waaw.
Yow la Gumba Anta Diop la Njaay wala du yow?
Man la, waaw, man la Wally di way foofu.
Ah, yow la Wally di wax Gumba Anta Diop la Njaay.
Waaw.
Ah d'accord, dama foog ni Gumba Anta bi nekk Touba mooy booy Wally boobu noonu, moom la Wally doon way.
Non, booy bi nekk Tivaouane la.
Waa Tivaouane.
Ngay wax du booy boobu.
Kooku sama booy la pour man nag, yi may dégg Gumba Anta Diop la Njaay yépp, pour man kooku la. Kon yow la, yow mii.
Lay waxal.
Waa d'accord.
Waaw, man maay magu Mbay Si, di magu Benjamin, di magu Wally, di ko ne Wally.
D'accord.
Wally nag ma tontu. Loolu moom suñu borom moom def na ko, waaye ci man ndax.
Kon yow da nga bëgg a dëggal ni Mbaye Si Ndiaye li mu wax dëgg la, li mu ne Wally Seck moom moo téelu maanaam ay ñoom Njoleta, moo téelu ay ñoom Oumou Sow, parce que Wally moo leen koy wax pour ñoom ñu ñoom Mbaye Si Ndiaye ak Amady Badiane ñu koy def. Loolu dëgg la kon.
Soko boo ma dégloo ma wax la.
Kon maa ngi lay déglu.
Du ma jox waxi du ma wax waxi selaw selaw quoi. Xam nga dama ni la bu njëkk ba moo kaw seenu Wally da doon jaxasoo, da doon salte. Yaa ngi dégg? Yow xam nga ni yow sa bopp xam nga ni Wally toppul kenn si dara. Wally dafa yemale ñëpp.
Loolu am na.
Bëgg ñëpp, bëgg la toroxal kenn.
Déedéet, xeebuma sax man mii sax Wally xeebuma.
Wàññi kenn. Voilà, xeebul kenn. Wally toujours dafa mën nitam.
Dëgg la.
Waaw, mais nag encadrement Wally dañoo bëgg waaye du professionnel, dañoo wax dëgg. Yaa ngi dégg? Léegi nag comme ñun dañoo dem ba sentir ni lii Wally mënu ko. Wally si kaw seen boo seetloo yow Soko yaa ngi daa gis kaw seen Wally kenn yéeg garde corps bi dem di ko jëli, Wally ni la bàyyi ko.
Waaw, bëri na fa moom.
Waaw, léegi nag yooyu nag léegi moo amatul. Xam nga yow ko pause bi. Yaa ma dégg? Léegi nag problème mooy ñun gars yi ñoo dem ba mujj bi nag wax ni léegi kan moo koy gérer. Yaa ma dégg?
Waaw.
Comme daan nag yàlla def na moom dafa jàppale Wally ci côté yëpp. Ousmane dana bunt bi dafa jàppale Wally ci côté yëpp. Xam nga dafa jàppale Wally ci côté yëpp. C'est normal moom comme mooy moom day fecc, képp ku yéeg di fecc ci moom ngay jaar.
Amady Badiane.
Mais nag dafa am loo.
Amady.
Mais nag dafa am loo xam ne nii waaw, Amady Badiane ci boppam. Képp kuy fecc Wally dafa boo seetloo bi njàpp ñëwee, Ndeye Ndiaye Banda yaay ñëw. Jël micro bi waaye di wax ni ko bis ni tey maa ngi fi, dañ ni ko damaa nga wax Amady lu mu wax loolu laa wax, lu mu waxul waxuma ko. Xam nga loolu dafa leer.
Waaw, dégg naa ko direct.
Voilà, léegi nag Amady Badiane foog gars yi comprendre ko, parce que moom day demee ak xadar, day dem ak fulla, day dem ak jàppale Wally. Des fois Wally ni def dara sax ni lii laay def, mënu ko doo ko def, lii ngay def. Yaa ma dégg? Parce que ñi ne ci tuus bi dañuy dégg, ñi ne ci tuus bi dañuy dégg Soko, ñi ne ci tuus bi dañuy dégg lu ne, chaque jour dañuy dégg.
Kon daal su ma déggee ba dégg, maanaam yow da nga appuyé wu ni Gumba Anta, yow da nga appuyé wu ni Wally maanaam képp ku ñëw ci scène bi bañ a yéeg rek, loolu Wally d'accord na ci quoi, moo tax Amady Badiane def ko.
D'accord na ci parce que li tax mu d'accord ci mooy kaw seenu Youssou Ndour da ngay gis da ngay jékki-jékki dañoo yéeg, dañuy wax ni dëgg quoi, dëgg la yàlla bëgg.
Non.
Voilà.
Mais man jekki saaru ma rek gis Ndiolé jekki saar rek yéeg noonu, Ndiolé deful noonu de, jekki saar rek yéeg.
Non, Ndiolé bokkul.
Dañ ko yéegal.
Bokkul. Ndiolé dañ ko yéegal. Ndiolé du jékki-jékki rek yéeg. Ndiolé day ñëw taxaw def signe, Amady di ko ñëwal nga yéeg. Doo dégg, doo gis des fois nga gis Amady jékki-jékki ñëw di déy Wally, Wally di way bu ñëw dégg ko danaan ko diwa ngi fi.
Waaw, keroog loolu la deful ci Oumou Sow nag, loolu laa ko meree woon parce que soirée Esplanade bi mooy bu Grand Théâtre bii passé 31 décembre gi, Oumou Sow dafa ñëw nuyu mbay, nuyu Amady Badiane, waxtaan ak moom ne ko waxal kilifa gi kat doomu Papa Thione ñëw na. Léegi Amady Badiane war a dem wax ko Wally, waxu ko Wally. Moo tax bi Wally di génn di wàcc ci escalier yi, bi mu gisee Oumou Sow dafa rus, waaye dafa rus, dafa xaw a am kersa, ñëw rek songu Oumou Sow ne ko xaw ma ne woon yaa ngi fi.
Oumou Sow ci kër gi la bokk, comme yow ni nga bokk ci kër gi.
Non, Oumou Sow kay d'accord, non, moo ma gën a bokk ci kër gi. Oumou Sow moom doomu Papa Thione la. Déedéet. Oumou Sow moom xoolal Gumba Anta, boo bëggee waxtaan bi neex, Oumou Sow ni mu mel ci Papa Thione mel ko ci kër Wally Seck, amul ku mel noonu ci Oumou Sow.
Ci jigéen ñi amul.
Xam nga man damay wax yow fi may waxee ak yow, xëy na da nga maa déglul, mais maa yow ñoo bokk fu ñuy waxee.
Ah, d'accord.
Boo déggee ma ne la Oumou Sow. Yaak moom yéen a yem. Oumou Sow doomu Papa Thione la, àdduna gépp xam nañ ko, mais yow frère Wally Seck nga, ndax yow yaa ngi jëlal part Wally Seck fu ne, am na wala amul?
Waaw, loolu moom am na moom.
Voilà, foofu la Kon nag sotti ci la ak def ci la.
Loolu moom dëgg la. Dëgg la.
Des fois ki nga xam ne yaa bokk ci affaire bi, yaa bokk ci groupe bi. Des fois même bu fekkee yéegoo, da ngay comprendre, xam ni ñii dañoo changé, xam nga.
Stratégie.
Def
Maanaam daal yéeg bi ñu doon yéeg noonu la ñu bañ, mais man xam nga la moo ma ci metti, man Umu dama ko yàgg xam, muy sama xarit, ñu ànd fu ne Sénégal. Billahi wallahi taalaay, tey su ma jàppee Mbaye Sy Ndiaye, Yàlla ak jëmmam la. Yaa ngi dégg, Umu keroog dafa doon jooy, da doon jooy jour boobu, da doon jooy parce que dafa def alalam yëpp, woo ay délégation. Xam nga loolu day rusloo nit ñëw ba ci soirée bi ñu téye la.
Waaw, mais xam nga.
Da doon jooy.
Mooy soirée ban? Soirée bi nga wax mooy soirée.
Mooy bii passé 31 décembre bi.
Ah, kii Adidas bi, non?
Non, mooy 31 décembre bi rek, Noël bi, fin de Noël bi.
Mais Soko. Des fois nit day répété, musiciens yi dañuy répété daan ni lii la ñuy def, lii ñuy def di répété nii nag, bu fecckat yéeg, bu kii yéeg, bu diw yéeg, naam ak nangam. Affaire musique dafa garaaw. Musique du loo xam ne da ngay jékki-jékki rek ñëw yéeg. Moo tax ma ni la yow ak Oumou Sow yéen a yem ci famille bi, parce que yow da ngay jàppale Waly. Xam nga moom da doon nekkoon dew doomu Thione Seck, nekk mag mag ci Waly. Oumou Sow démb mi ngi si suñu kër lay yendu ci tuddu mbay si bi.
Wax na ma ko.
Yaa ngi dégg, jigéen gu baax la, jigéen gu sincère la, ku bëgg it Thione Seck la.
Wallaay wallaay.
Xam nga li wolof naan da mënoo bëgg nit ki ba pare bañuy doomam.
Wallaay azim.
Moom daa bëgg Thione Seck, bëgg ay doomu Thione Seck, bëgg ma man mii, bëgg mbay si, bëgg sama yaay, bëgg waa kër gi. Bu ñëwee fii, kër gi këram la, amu fi interdit, xam nga.
Mais keroog dama dégganteeg moom, keroog bañ ko téewee dama dégganteeg moom, mu ni ma demu jaaga bi metti na ma, gën na maa metti. Moom dafa sentir ni maanaam Papa Thione dafa dem, Mama Jaaga dem, ñu bëgg ko xàjjaleeg Wally Seck bi rakkam.
Barke Serigne Saliou Mbacke ak sama trawil bambel, kenn xàjjalu kooku Waly, kenn xàjjalu kooku Amady, kenn xàjjalu kooku Mbaye Sy, pour muy leer. Mais des fois day toll foo xam ne musique day toll foo xam ne nii yaa amee dégg, da ngay bëgg affaire professionnel. Xam nga loo rëppatuwul, mënoo jékki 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 rek ñëw yéeg. Da nga war a dëgg dëgg la Yàlla bëgg. Xam nga Waly keroog loolu ngay wax noonu naan Waly li mu wax Mbaye Sy waaye suñu jolee ak yooyu, xam nga Waly da doon rafetal rek, da doon rafetal. Mais xam nga dafa amul sens ngay way ci Sëñ Fallou, way ci Touba, yaa ma dégg, parce que Waly day bëgg a wax, day wan bëgg a wan peuple sénégalais bi ñu leen man Serigne Touba laa gëm, mooy sama Serigne. Xam nga Mbàkke gee mu waroon a tëgg, tool yi bari, ku ne tëgg na fa, artiste bu ne tëgg na fa. Semaine boobu Kéba tëgg na fa, Momo Dieng tëgg na fa, yaa ma dégg. Aïda Samb tëgg na fa, yaa ma dégg. Mais problème mooy dañuy dolliwaat gën a sant Yàlla, xam ni riir googu Waly am. Xëy na moom la, mais ku ne tëgg na fa te bruit amul, loolu war a dëgg dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais nag léegi nag Waly.
Mais tëggu Waly nag ak tëggu ñooñu daa bokkul. Waly mooy tëgg fii ak Sidi Diop tëgg fële wala ay Ouzin Keita tëgg fee bokkul.
Foofu laay waxee ak yow, dégg ma ne la Mbàkke ku ne tëgg na fa, waaye nag comme Waly fay tëgg, coow li day bari, te Yàlla xam ne ni ku nekk sa bàmmeel, man lu ma fekkee man laay wax, ndax it nag Waly lu ma ko bëgg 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 wala lu mu nekk nekk sama rakit, yaa may dégg, du ma toog fenn ni kenn ni Yàlla ngi lay nuyu, non, te gisuma ko.
Dëgg la.
Kenn jarul may fenn ndax magum jëm laa.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Yaa may dégg, mbay si may bokkoon ndey ak baay mi sax jarul ma toog fenn. Damay toog fenn di ko non di ko waxal loo xam ne dama naan ko non, weer waa ngi nii, bon, te waaye te fekk waaye gisuma ko, kenn gisuma ku ma ko jaral. Yaa ma dégg, damay wax dëgg te Yàlla tax. Xam nga Waly avant concert bi Mbàkke bi nii rejeté na loo xam ne nii, barke Serigne Bamba, ku dëkk Mbàkke koo xam ne lam ko doon fay moo ëpp fuuf li ko kiy fay. Ndax lan ci affaire lan? Non, du ma jouer Mbàkke parce que bugguma ñu yóbbu sama ku wax loo xam ne wala ñu yóbbu ma foo xam ne wala nii wala ñu ne man gëwuma li, gëwuma Sëñ Tuubaa wala naam ak nangam wala naam ak nangam. Barke Sëñ Bamba, bi kee ñëwaatee fa la ma fekkaat, ñoo toog maa ngi moom, Yàlla ak ñooñu ko tëgg bi passé. Bi ñëwee dara ko leen ko waxaat sama kanam ñi leen dama rejeté ndax lii nangam ak nangam. Ma ne ko Waly.
Mbàkke gee ngay wax du Touba. Mbàkke yàgg nañ faa defi concert, yàgg nañ faa defi soirée. Munuma mais gumba man sama bopp man ñooñu ñeneen ñi ngay wax bokkuñ, parce que bu ma dee joué coow la day gën a bari, bruit day gën a bari. Ma ne ko loolu moom dëgg la. Mu résisté femme bi ne fa di wax ku ne di wax ku ne di wax ba Wally nangu. Keroog nag bu demee ba Mbàkke, bu demee ba Jurbel di joué, xam nga day confirmer ne moom ab taalibe Serigne Touba la, moo tax muy way wayu Serigne Touba. Léegi nag wayu Serigne Touba nañu wax ni dëgg rek te Yàlla tax. Xam nga ak ñëwaat ak nit ñëw yéeg dafa wax ay waxi aawo andul, nañu wax ni dëgg.
Waaw, Mbaye si Ndiaye ne loolu moo ko naqari, lu tax Ndiolé Tall ñëw fa muy wax sëñ Fallou. Man nag dama ni loolu rafetul, parce que tamit soirée sénégalaise waruñu faa wax waxi sëñ Bamba ak sëñ Touba.
Voilà.
Man de loolu laa wax.
Voilà, non, concert la, concert la. Nit yàgg naa way parce que peuple bi boo seetloo public bi ñoom ñoo demandé Bamba. Boo seetloo Waly mi ngi naan lan ban morceau ngeen bëgg, ban morceau ah Bamba, affaire yooyu. Yaa ma dégg? Parce que booy way sëñ Touba, booy def concert di murit, am nga droit tëgg sant sëñ bi ne jërëjëf Serigne Touba, wala nga ni Serigne Touba nangam ak nangam, parce que foo ngay toujours ngay xamal nit ñi ñi leen Serigne Touba moo fi def lii, Serigne Touba moo def lii, Serigne Touba def lii. Asuma nag ngay.
Mais Waly moment boobu grand bi Gumanta, moment boobu Waly nag dafa xeexal Ndiolé, dafa xeexal Ndiolé, dafa ñëw ne ko Ndiolé kaay, yow dama laa bëgg ndax danga ma, yow dama laa bëgg ndax danga maa bëgg, dangaa sori ci man.
Waaw, non, Waly Mbaye Seck, Waly déggu ma ne Mbaye Seck Ndiolé amuñu benn problème. Wax naa ko barki démb interview bu ma def. Yaa ma dégg? Am na benn interview bu ma def boo xam ne démb la génn. Yaa ma dégg? Waly, Mbaye Seck Ndiolé amuñu benn problème. Mbaye si Ndiolé Waly, Mbaye si la gën njëkk a xam ko Waly. Ndiolé suñu kër la daan fréquenté. Sama bi tudd Ami Collé Ndiaye yoroon salon, Ndiolé moom la doon fréquenté, waaye ci kër gi Ndiolé ak samay rakk yi ñoom ñëpp a xamante, ak Mbaye Seck ñoom ñëpp a xamante. Yaa ma dégg? Leer na.
Leer na.
Amuñu problème. Xam nga problème mooy dafa am loo xam ne nii tey mën naa koo leeral yow. Yaa ma dégg? Mais comme live la nekk ba pare yow it.
Non, dinañ déggante après. Baax na. Non, man du may enregistré waate nag grand, man du may enregistré waate de.
Waaw, wuy ma rek, wuy ma rek.
Ba doo
Comme da ngay enregistré waate ba pare live nga nekk, am na yoo xam ne dëgg yoo xam ne mënu ma koo leeral.
Non, dinañ déggante après ci suuf, dinañ déggante ci suuf. Man nag du may far di enregistré de, mais Mbaye si boo gisee ma enregistré ko daf ma doon menacé. Man artistes yi ñëpp ma ñeme.
Waaw, wuy ma rek.
Man du ma enregistré nit.
Bu déggante, waaw, soxna déglu ma, bu déggantee suuf it du ma la leeralal dara, mais Waly dafa amoon loo xam ne nii moom la doon rectifier. Yaa may dégg? Moom diggante moom Ndiolé la. Yaa may dégg?
Waaw.
Sa Waly, yow sa bopp yow xam nga ne Waly bëggul kenn mer.
Waaw, loolu moom am na moom. Mariasine moom bëggul kenn mere ko moom. Loolu moom dëgg la.
Mais boo seetloo.
Waaw, baax na. Yi ci des bàyyil ba ma wàcc nga wax ma ko ci suuf. Bàyyil ba ma wàcc rek nga wax ma yeneen yi ci suuf. Secret lay doon su boobaa man ak yow rek ak Yàlla. Soo génnul wax ko Gumba Anta du ma gën a wax ko. Man su ma lu bëri leeree man naa cee bañ a wax. Comprendre nga?
Amul benn problème.
Yow maa ngi ñëw nga wax ma secret bi yëpp. Waaw, mu yam suñu diggante, kenn du ko yëg.
Amul benn problème, mais dama laa bëgg a xamal ni la.
Waaw.
Barke Serigne Bamba, ku dekk sa bàmmeel, Ndiolé ak Mbaye si amuñu benn problème.
Waa léegi Mbaye si Ndiaye moom la la doon jooy démb? Lu mu doon jooy moom? Dama gis muy jooy.
Li doon jooy c'est normal, c'est normal, parce que Mbaye si nit la comme yow. Mbaye si man mii di magam maa ko dàq ak jooy. Man boo ma nee man damay seetaan sax si ay théâtre yoo xam ne nii ay comme Marodi yi, damay seetaan seen film yi nii. Barki démb booy bi takk gel bi jékki-jékki dem ci dem def lii la li demee la ak affaire yooyu, tëdd si néeg bi jékki-jékki dee. Man loolu toog naa sama néeg, sama jabar toog, samay doom toog, ma koy seetaan di jooy, parce que am na ñoo xam ne seen xol noonu la mel. Man noonu laa mel, damaa gaaw a jooy te man lu ma naqaree la nag, Yàlla mi tiim xam na ko. Yaa ma dégg? Man boo sama yaay dara ma sax des fois daa ma sa laax bi, sa soow bi am na, sa laax bi am na suukar sax yow nga jooy. Man noonu laa mel.
Kon de bëri nga rangoñ garant.
Barke Serigne Bamba ak sama bakkan doo man noonu laa mel. Gis
nga gaaw a jooy quoi.
Voilà, gis nga keroog bi waa jógee France. Ma kontaan ci moom, ni ko toj nga fu ne. Arena bi dama doon tiit.
Di jooy parce que maa ngi naan Wally fii du fees ak naam ak nangam léegi te tool yi bari na.
Dëgg la.
Xam nga fi may waxee moom noonu si laa ne ko yow da ngaa mérité sax ma toog bës ay tànk.
Dëgg la.
Si laa toog di bës ay tànkam parce que li tax may bës tànkam mooy moom papaam ma yaay ak papaam ñoo bokk ndey ak baay, sama yaay topp ci papaam.
Ndeysaan.
Kon donc man jaamam laa, moom muy samay sang, moom moo may jox sagoru njaam.
Ndeysaan.
Boo doon dégloo ci biir vidéo bi, mi ngi naan ma ko da ngay jaamu, ma ne ko waa damay jaamu. Mu yëkkati 200 daa may jox na ma teel pour le moment. Bi mu génnee xaalis rek damaa jooy ndax boobu sama xol sedd na.
Ndeysaan.
Man noonu laa mel la nature, yaa ma dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Benn affaire, mbay si démb doon tudd démb Ndiolé ñëw fa.
Waaw, gis naa ko muy jooy moom it Njole, ñu àndandoo di jooy.
Mu dend ak, waaw, mu dend ak Amadou Badiane ñëw ànd ak jëkkëram Babacar. Ñoom xam naa leen bu baax. Babacar jëkkëram, jëkkëru Ndiolé ak sama benn copain bu naan Ibou Ndaw, ñoom ñaar ñoo fawandoo, ñoo defandoo lépp, ay xarit lañu. Fa laa xamee Babacar. Après laa xam ni sax mooy jëkkëru Ndiolé, mais bi mu xamee léegi léegi mu def 10 ans. Barke Sëriñ Ba, xam nga kon man Ndiolé sama rakk la, sama sœur la.
Dëgg la.
Coow li bari na, polémique bari na, Ndiolé ñëw si kii bi, mbay su kott ko, mais day jooy, Ndiolé jooy parce que amuñu problème.
Man ngeen jooy de. Amady Badiane tamit ci jooy yi la, gis naa ko muy jooy moom it.
Sa waay yàgg ngaa gis nit di jooy, yow mi nga xam ne xamoo nit ka sax gis nit kay jooy nga ànd ci di jooy. Lu am yoo xam ne Yàlla ko def nit.
Yàlla bu Yàlla musal ci jooy yooyu, jooy yu metti yooyu ngeen di jooy. Yàlla.
Ma la benn affaire, ma benn affaire, Benjamin xam nga ko, Benjamin.
Benjamin xam naa ko, mais masuma ko dégg ci ay coow nag. Moom masuma ko taf moom di wax ci moom.
Benjamin moom Benjamin.
Benjamin moom Xamaluma ko dara lu ñaaw.
Benjamin. Ñoo bokk benn kër bu nekk sama rakk, ñu bokk ndey ak baay ak mbay si. Yaa ma dégg?
Ah.
Benjamin pour nga jooyloo ko nga di problème la. Waly pour nga jooyloo ko nga di problème la. Mais dafa am ñoo xam ne nii seen rangoñ mi ngi seen suufu bët.
Ah ok, si si.
Xam nga loolu mooy kii bi quoi. Mbay si boo mbay si dem papa rek ñëw na jël ko di ko dugal ci géew bi parce que mais dafa am problème tànk, mu jël ko dugal ci géew bi, mais la mais maire bi ni muy xoolee mbay si rek, mbay si kot na ko rek di jooy. Mbay si noonu la mel, naturel am la.
Dafa gaaw a jooy quoi.
Yaa ngi dégg? Mais daal yow dama lay ñaan.
Léegi yow man boo ma man sa ñaan rus naa la parce que man Soko bu ma lay dégloo rek déggoo may wax lu ñaaw di la déglu rek xam ni rus naa la. Yaa ngi dégg? Rus naa la ak jëmm gu Wally Seck, rus naa la ak mag gi nga doon ci ñun.
Yàlla na Yàlla sewet.
Yaa ngi dégg? Waaye menace gi ma Mbaye si Ndiaye menace nag fu ñu koy teg léegi menace googu.
Non, menace ba menace bàyyi bu sedd parce que menace Soko Mbaye si sa frère la, mais Yàlla def na yow kilifa nga, moom kilifa la. Nga moom kilifa la.
Waaw, léegi nee na ma booy xaw ma fan la day xeex, xaw ma lan ak lan, te ñoom de moom day faral di ñëw fii.
Déggoo ma ne du xeex.
Ah.
Am na xët nii, yaa ngi dégg, mais xol bi dara ñëwu ci.
Man damaa boole ak ay bandi. Ah, ku dem ba yabal ma Adamo, Adamo la ma yabal mu may wax ay dinaa la yónnee vocal yi après ci suuf.
Xool Adamo, Adamo yaa
Ko xam na ni man nit ku baax laa. Xanaa xamoo foofu laa commencé saaga ndey, foofu laa commencé sama saaga yii soirée Wally googu.
Ok.
Jour boobu laa commencé saaga parce que dañ ma agressé, yëre yi ma waroon a sol ca programme ba soluma ko, ñi ji sàcc samay verre, sàcc samay costume, sàcc samay cravate, sàcc samay dàll, sàcc samay super sans lin, lépp ñu sàcc ko yóbbu ko. Booy Madrid yee ma defoon loolu ci kanamu As Mbay te attew ma. Mu bàyyi ba Wally di ma woy, ma wàcc ci scène bi di filmer, mu ñëw ba ci man naa man sa montre bi rafet na, dooma jox bii cadeau. Ma ne ko joxuma la dara, tous laa la joxewul. Yow biñ may néewal doole yaa ngi taxaw atte woo xeex.
Non moom, non boobu moom man wax naa ko.
Non, grand boobu moom dafa soxor moom. Mas naa dem soirée Wally, mas naa dem soirée Wally 2018 boobu, xam naa xàmmee guñ ma bu baax. Ma dem ba Thiès, mu téye ma ca porte ba, man ak góor a mbaay bu yaraax borom ala unda mooy ki woy aawa aawa xaritu jëkkëram ñaareel dafa xew diggu Ndakaaru. Waaw waaw, wa xam nga yaay borom Ndakaaru, kooku laa àndal te kooku moo njëkk a indi Wally yaraax.
Ci laa ni ko gis nga Thier mii ku soxor la, mu yor benn moto bu ngand dem encadré wàllu dem yoonam, ñu ñëw ñun nekk ay artiste. Yaa ngi dégg, te boobu Bass Thioung woy na ma may toj àddina. Ci la waxoon ayoo Balde yaayu Anta feccal lii soko soko nooy moytoo say noon yees. Man mii la doon waxal boobaa boobu. Thier ku yàgg soxor la, moom Waly rek lay garder. Yóbbante naa la ci Waly, nee ko Thier du garde corps bu mat garde corps.
Waaw, mais nag nit ki nag booy garder, waaw, ma soxla nag booy garder nit mu jël la, kooku rek nga war a encadrer. Wax naa ko yow sa kaa bi nga lay bi lay néewal doole moom mu yem ci. Barke Sëñ Bamba, xam lu ma tegal ni ma grand boobu dama tiit.
Waaw, lu tiitloo Thier, te Thier ngan di nit la, grand ngan di nit Kumba Anta Joble.
Non, xam lu ko tiitloo.
Garde corps bu tàppet lu ko Waly doyee.
Non, nee na yow jour boobu, non, tàppatul de. Nee na jour boobu yow la yàkkamti woon a gis. Xam nga, nee na bi nga affaire bi di am noonu net, yow la yàkkamti woon a gis far loolu am. Nee na moom mu affolé comme xamul nag affaire Europe dara. Yaa ma dégg, ndax nee na da ci doon bañ a dugg, da ci doon bañ a dugg. Moom gars yi dugal ko ci, te boobaa bu ñu ko ci dugalee moo waaye dana am problème. Xam nga, moo tax moom mu xaw a ragal quoi. Mais Thier amul benn problème.
Mais garde corps du ragal, garde corps day am fit. Dinañ mas a jàpp Waly dóor ko fii de. Xanaa xamoo fii amul nga siw ak ñàkk siwu ci bokk yam. Maanaam daal nga baax ak nga bon ci am. Fii boo siwee rek dañ lay dóor, day am ñu lay bañ. Gisoo Waly ba mu demee Mauritanie am na ñu ko doon sànni ay suuf ak ay ndox ci naar yi. Man vidéo boobu yónnee nañ ma ko ba ma dénoncé ko. Thier daal du garde corps bu Waly war a wóolu di ànd ak moom ci yenn dëkk yi, parce que wóorul. Garde corps buy tiit, garde corps bu dul atte xeex, garde corps boo xam ne da ngay affolé, moo gardien buy nelaw a yam. Kenn warul leen a téye sa wet di leen fay salaire. Waaw, baax nag bu ma anta dinaa la bàyyi xel grand bi.
Amul problème, amul problème. Léegi man yooyu yëpp man dinaa ko gérer, mais dama la ñaan affaire bi ngay wax ni ci Eumeudi Badiane ak Mbaye Sy, bàyyi mu sedd.
Ñoom da nga leen war a xamal ni leen man Waly daf maa bëgg, waaye daf maa fonk. Bu ma ñëwee foofu, ah, bu ma amul garde corps ñu jéem ma garder, ñu may xool comme ni ñuy surveiller Waly. Waly ku koy laal.
Xam naa def.
Ñoom duñu sàmm nitu Waly yi, seen bopp rek la ñuy xam.
Waa léegi wuy ma.
Waaw.
Yow nee naa la yow suñu frère nga. Eumeudi instant yi nii mi ngi nelaw, Mbaye Sy instant yi mi ngi nelaw. Ñoom ñaar ñëpp, barke Serigne Bamba, maa ngi ko wax fii ci live bi, ñoom ñaar ñëpp dinaa leen woo wax ak ñoom. Yaa ma dégg?
Waaw.
Xam nga. Mais yow it li ngay def ni bàyyi ko, tegal suuf si lii, parce que yow yéen a bokk fi ngeen ni fi ngeen nekk. Bàyyi mu sedd, maa la ko ñaan quoi, entre frère.
Non, rus naa la ci nag de, rus naa la ci moom. Waaw, loolu moom naa rus naa la ci quoi. Rus naa la ci.
Yàlla na si Yàlla rus.
Na Mbaye Sy Ndiaye xam ne nag du dama ragal nag, mais sa mag ji laa rus, Gumba Anta Ndiob la Njaay. Waaw.
Xam naa, xam naa.
Moom laa rus.
Xam naa, xam naa.
Waaw.
Xam naa, sant Yàlla rek. Yow moom koo dem burus, kooku moom na sant rek.
Très bien, très bien, parce que woowoo ma di ma harceler, woowoo ma di ma wax lu ñaaw, danga maa woo ci njëkk ak teraanga, te teraanga teraanga moo koy fay.
Parce que kilifa laa.
Très bien.
Parce que mag laa, kilifa laa.
Nangul naa la ko, nangul naa la ko.
Donc damay woote pour arranger, pour bàyyi, pour ñaan affaire bi sedd.
Waaw.
Xam nga yow mbaay mi sedd quoi, parce que yow Waly ngay topp, te ñoom ay employé Waly lañu. Kon donc foofu ñu ñaaw waru fa am. Bàyyi mu sedd quoi, maa la ñaan loolu.
Bàyyi naa, bàyyi naa.
Moom Mbaye Sy vocal naa ko, bu yeewoo moom dina ma woo.
Baax na.
Xam nga.
Baax na, baax na. Man nga noppalu, man nga dallu, dinaa bàyyi mu sedd.
Jaajëf, kontaan naa trop.
Amal jàmm.
Trop, barke Serigne Bamba, kontaan naa trop nag.
Non, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Barke Serigne Bamba.
Ñoo ko bokk.
Waaw.
Man awma benn problème, man awma benn problème.
Moom woo. Jaajëf, non, gis naa loolu.
Amal jàmm.
Gis naa loolu, gis naa ne am na benn problème.
Dëgg la.
Kon maa ngi nuyu ñëpp nag, ñëpp ñu nekk live bi di jël nañ temps bi, mais nag dañ doon duggoon rek pour arranger, pour bàyyi, pour affaire sedd quoi. Jaajëf.
Jërëjëf.